Sëriñ Tuubaa Sogu ak Sëriñ Bàmba Sogu ak Sëriñ Muhammadu Tasrif Sogu. Ginnaaw bi Sëriñ Jéeri Waadaan radiyallahu taala anhu wàccee ab liggéey, dañoo ànd fekk sëriñ bi xaadalawoo law maxtaalawoo ci njareem. Ba ñuy dellu mu jox leen ak buum ni leen: bu ngeen demee na ngeen ko jox ma Sàmba, bu ngeen demee ba ca diggante kër ma Sàmba ak kër Ñang mu nattal leen fa nangami xasab, mooy meetar, ngeen def ko kër. Li ma ci jublu mooy Moodu Faajama Ñang radiyallahu taala anhu, dama dégg bënn na foofee ab teen. Moodu Mustafa radiyallahu taala anhu ñu wax ma ni bënn na foofee ab teen, ma xam ni bu ngeen nexee diggante boobee du ngeen mar. Bu ngeen demee ngeen toog te bu leen mar wa dàq, ndax li des ci àdduna laaj naa ko saa borom te Tuubaa la ma koy joxe. Siiw na. Kon ñun waa Tuubaa war nañoo xam ni xéewal yi mat na lool te day gën a dolliku waxtu wu nekk. Yal nañu Yàlla boole ci murid yi soppi jamono te jamono du leen soppi, ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu.